Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziar, di leen nuyoo fii ci Paleen, ci kër Serigne Mor Talla Fall, fii ci kër Serigne Abdou Fall Rokhaya mi nga xamante ne bi tey moo fi jëmmi Serigne Momar Talla, di ñaan sunu borom mu dolli ko fa yàggal bu baax a baax te dolli ko wér. Xam ngeen ne dikkaat nañ nag nañ ko baaxoo defee at mu jot, toppal leen njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina ji nga xam ne ñooy liggéey liggéey bu tedd bi nga xam ne ku tedd ki maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko fi bàyyi woon. Xam ngeen ne nag gannaaw Cheikh Ibrahima Fall, sëñ Modou Moustapha Fall, waaye sëñ Momar Talla Fall 3 at yoo xamante ne bii rek togg na ko ay ndogu diir bi nga xam ne toog na fi di maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina. Waaye bi nga xam ne sa borom dogal na it mu dem 1953, bàyyi fi ki nga xamante ne bii mooy doomam ju baax ji di Serigne Abdou Aziz Fall, moo ko fi njëkk a wuutu, wala bokk gannaaw Serigne Sidi Fall ma doon ab taawam, d'accord, balaa gannaaw Serigne Sidi Fall, sëñ Abdou Aziz Fall xam ngeen ne moo fi nekk di jëmmi Serigne Momar Talla Fall. Sunu borom dogal tamit mu liggéey fi liggéey bo sell boo xamante ne bii bu yàgg ci loxoom nag, murid yëpp seede nañ ko, ndax ñun ñii dañuy doon gone xam nañ jëmmi sëñ Abdou Aziz Fall di jàmbaar lool. Sëñ Abdou Aziz, sëñ Mor Talla dippe woon ko Cheikh Abdoulaye Mbacke borom dër bi, mu doon koo xamante ne bii pas-pasam ak pëseefam tey ku xool njabootam gu tedd gi rek mu la ko tàmbalee ci Serigne Bada, Serigne Cheikh Mor, njaboot gi da nga xam ne seen wayjur jàmbaar la woon ci yoon wi lool, ndax pëseef boobu la bàyyi ci seen loxo. Waaye nag jàmbaar ju tedd ji tey di jëmmi Serigne Momar Talla Fall, mu sëñ Abdou Rokhaya, di jàmbaar lool, di borom pas-pas, di ko fees del te na dégg nga xam ne kenn du ko dégg ci dara, àddina bépp yoon wépp mën nañ koo seede, muy jàmbaar joo xam ne bi liggéey bi ñëwee ci loxoom, liggéey sëñ Momar Talla Fall bi daf ko yokk bu baax a baax. Ku xool tey ji kër gi ni mel, ku xool mbooloo mi tey foo sànni mbàtt mu tag, di nga xam ne jëmmi sëñ Mor Talla Fall jëmm ji ci biir mate na ko lool. Waaye ànd ko nag mboolem njabootu sëñ Momar Talla Fall gépp, mën nañ cee tudd rek ku ci mel ne Baye Ndam Fall moom sëñ Momar Talla moom soxna Mbenn Fallu, ku ci mel ne sëñ Abdou Sakkoor Fall mu sëñ Abdou Sini moom sëñ Mor Talla moom mi ngi fi. Waaye tey jii itam njaboot gi nga xamante ne bii ñooy njabootu sëñ Abdou Khadim Fall, sëriñ Cheikh Khadim di jàmbaar lool, di taxaw liggéey bi bu baax a baax. Waaye tamit ku mel ne sëriñ Badamu ak sëriñ Cheikh Mor, sëñ Abdou Salam ak mboolem njaboot gi yëpp itam, sëñ Abdou Aziz wala sëñ ñoom ñëpp itam am yéene ak pas-pasu rek ndeysaan jàppale sëriñ Abdou Rokhaya ci liggéey bu tedd bii. Waaye fàttewuñ sunu bàjjan soxna Maam Fall, mboolem soxna yi nga xamante ne bi tam ñoo nekkoon ci liggéey bu tedd bi itam di ay jàmbaar lool yoo xamante ne bi mën nañ cee tudd rek buñ tuddee sunu yaay wala sunu maam soxna Maguette Badiane de daal di yóbbaale nag mboolem soxna yi nga xamante ne bi ñoo ànd ak Serigne Abdou Aziz Fall ci liggéey bu tedd bi. Waaye mboolem dayira yi itam nag xam ngeen ne ak mboolem taalibe yi fenn fu ne waaye dafay jóge ñëw ci ndog yi nga xamante ne bi njabootu sëñ Momar Talla Fall ñu ngi koy togg di ko yóbbu Cheikh Mouhamadou Mountakha. Waaye jëwrin Serigne Mbacke Ndiaye moom Serigne Bara Ndiaye di jàmbaar lool, di ko sëñ Abdou Rokhaya bàyyi xel, jël lépp nag teg ci loxoom, muy jëwrin di soññe soññe bu am solo, mat jëwrin sëkk. Moom itam xam naa ci kanam tuuti sax buñ duggee moom la ñuy waxtaanal, ndax ñaare boo ñëwee ci kër gi moom la ñuy jox kàddu kër gi. Waaye ñi ngi fàttali rek mbokk yi ne leen niñ leen ko toppale nii noonu lañ koy toppale ci mboolem buntu kër maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp nag, mboolem njaboot gi koy togg, ndax xam ngeen ne njaboot gi fii ci Paaleen yaatu na lool ñuy togg ndog yi ba njaareem nag, ndax xam ngeen ne sëñ Amdi Asan moom itam tey lay tàmbali liggéeyam jëm ak moom àjjuma incha allah, loolu lépp danañ ko topp ba Daaru Xafoor kër maam Saliou Fall. Xam ngeen ne liggéey bu tedd bi tey sëñ Asan mu sëñ Modou Maam Fall moo yor liggéey boobu, mboolem buntu kër maam Cheikh Ibrahima Fall yi ba Ndar Fall, ndax jàmbaar ja Serigne Modou Ablaye Fall Ndar xam ngeen ne liggéey na ko liggéey waa am solo, bàyyi ko ci loxol tey Serigne Momar Talla Fall mu koy toggee fii ci Mbàkke, waaye teg liggéey bi itam ci loxol Serigne Cheikh Bintou Fall di doomam di jàmbaar lool, moom itam incha allah danañ leen toppal mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall yi nga xam ne sët yi ak sëtaat yi yëpp dañoo jaxasoo rek àndandoo nekk benn di sotle seen maam Cheikh Ibrahima Fall ci liggéey bu tedd bi mu fi bàyyi. Kon dañuy daal di tàbbi ci biir kër gi rek, su ko defee xool waañ wi ak soxna yi ñu ngi ci woon ci liggéey bi, dem ca super ba, su ko defee bu ñu noppee ne dem ci jëwriñ yi ñu leeralal ñu ndog yi lan moo ci soppiku ren, ndax xam ngeen ne Cheikh Ibrahima Fall ne ku yokkut yaa wàññi, te ku ñëw kër maam Cheikh Ibrahima Fall xam ne liggéey bi yokku na. Mel na ne ren nag mën naa am nag coppiku, lan moo ciy soppiku wala nañ ko defe woon daaw nañ ko defe woon ren?
Ah déedéet, nañ ko defe woon mbaa defu ko moom. Feebar boo ko fi indi woon daaw te yàlla na fi jóg te bu fi ñëwati ba mukk, yàlla na fi gëj.
Amiin.
Nan ko daan defee daaw jéeg ak daawaati jéeg rek ni lañ ko defee waat.
Ren.
Waaw, ren noonu lañ ko defee waat.
Waaw, li ñuy wax delloo buuy ca boy boy ga daal.
Dolloo buum ca boy goy ba. Waaw, togg mu baax rafet, ànd mbooloo sikkar yóbbu. Yët sëñ Muntaxa Mbàkke. Maam Sera Fall mooy togg di yët sëñ Touba. Di ko defar ba mu baax, boolu fees del neex lool, murite lool, kuñ ko yët nga kontaan. Moom lañ fas yéene def.
Waaw.
Moom lañ tàmbali fas yéene ko yeggale. Sun sago.
Barke maam ngeen di xëy fi ne?
Fajar teel la ñuy xëy si. Buñ toggee ba noppi timis sax bu ñu fekkee buñ paree rek ñibbi.
Aar bu noppee rek ñibbi waat. Lu ndekkee suñu kër, buñ xëyee fii la ñuy xëy. Aar bu noppee rek ñu ñibbi waat suñu kër. Waaw, moom la fas yéene def.
Da ngeen di fekk yenn liggéey yi noppi wala lépp yéen a koy def?
Lépp nu ngi koy def. Bu ñëwee.
Yéen daal bu ngeen ñëwee ndawal gi ngeen di fekk.
Ndawal gi lañ fiy fekk. Nooy xolli pombiteer, fejar, xolli soble, fejar, togg ba mu baax ñu yéen yóbbu. Waaw, noonu daal lañ koy doxale.
Cin yi, cin gu ne dafa am jëwriñ.
Cin bi de am na jëwriñ. Waaw, cinal Baye Taal Naw li may jëwriñ. Sëñ Abdou Sini ak Baye Taal Naw ñoom lañ boole cin. Mu am cin, ñu am cin, ñu boole ko ñun ñëpp suñu waa kër di togg ba mu baax. Waaw, noonu daal lañ koy doxale.
Te cin lu ne itam am na mbooloo mu fay teew.
Am na mbooloo mu bari mu fay teew. Mbooloo mi yëpp a fay teew.
Te sellal geeg set geeg yëpp tamit dañ ko
Day sell, day set, day neex, day rafet. Kuñ ko yët nga kontaan. Moom lañ ko tàmbalee te moom lañ ko fas yéene yeggalee sunu sago.
Tubarkalla, bu ngeen paree raxasaat bool yeeg yëpp.
Raxas bool yeeg yëpp.
Nga xam ne bu ci kanam tuuti boo fi ñëwaatee day mel ne fii kenn mosu fee taal dara.
Mel ni kenn mosu fee taal. Bu ñu yeewoo rek Set geeg sell gi.
set geeg sell gi.
Bu ñu yeewoo awaat yoon wi ñëw defar ba mu baax ñu dem ñibbi.
Lan ngay soññ ñi ànd yow ci cin yi ngay seen jëwriñ, ndax ñàkkul ñëpp ñu ngi lay seetaan?
Li may soññ jëwriñ yi, nañ daan def rek, nañ daan def rek lañ fas yéene def. Di baax lool, di teel lool, di neex lool, di rafet lool. Moom la ñuy def. Ñoom ñëpp, ñun ñëpp noo ci maase nag, ñu ñëpp benn bopp lan. Ci lu ne la muy def la morom jay def. Fas yéene muy baax lool. Loolu daal lañ ko tàmbalee, noonu ko fas yéene yeggale ci kàttanu Yàlla.
Kon daal 30 jours yi muy fanweeri fan yëpp ni ngeen ko fas
Fanweeri fan yëpp leen ko fas yéene defee, di ñaan Yàlla jàppale nu ci ba mu mel nan ko bëggee. Borom mu mel nan ko, na ko borom bëggee. Moom la fas yéene, moom la ñuy ñaan. Moom lañ ko tàmbalee, moom ko fas yéene yeggal ci kàttanu Yàlla. Barke Maam Sera Fall. Waaw.
Yow maanaam kan mooy sa jëwriñ ci waañ wi?
Man daal taalib Sëñ Cheikh Khadim laa. Waaye Anta Gueye mooy suñu jëwriñ ci waañ wi.
Ah, sëñ Cheikh Khadim Fall.
Waaw.
Maanaam kër sëñ Abdou Khadim daal nga bàyyi ko.
Fa laa bàyyi ko, waaw.
Yor fii cin.
Waaw.
Da ngaa raxasi bool ba yóbbu nii.
Waaw, damaa togg ba raxas ba pare ba yóbbu samay bagage.
Ah.
Waaw.
Yow ci cinu kan nga nekk?
Ci ne soxna Ndey Diouf.
Soxna?
Ndey Diouf.
Soxna Ndey Diouf mu sëñ Cheikh Khadim.
Waaw.
Baye Fall sëñ Cheikh Khadim.
Waaw.
Mooy cinu sunu yaay soxna Maguette Badiane.
Waaw, soxna yaa Maguette.
Tubarkalla.
Waaw, macha Allah.
Lan ngay soññ ñi ne ci ñi nga xam ne ñoom nga àndal liggéey bi?
Xanaa ñu gën a góorgóorlu rek. Positif bu baax. Xam ne maam Cheikh moom tànk kanam am tànk, amul tànk ginnaaw. Waaw.
Tubarkalla.
Tubarkalla kay.
Sëñ Cheikh Khadim da xanaa bu kumte ñëwee moom ñaare kër ga dana yaatu lool.
Sëñ Cheikh Khadim Fall kay kenn la ci kumte moom. Ñëpp ko xàmmee ci kumte.
Waaw.
Ak premier mai.
Tubarkalla ak premier mai waaw kay. Ah, loolu moom àdduna ngi seetaan, nee na sëñ Cheikh Khadim xàmmee nañ ko ci kumte, xàmmee ko ci premier mai ci stade Demba Diop. Jàmbaar la lool nag, Yàlla na ko fi sama borom doole yàggal bu baax a baax.
Ci ndigalal Sëriñ Abdou Rokhaya Fall, xalifab Cheikh Mor Talla Fall, ci li ñuy yëkkatee kàddu, ñu ngi fii ci kër sëñ Mor Talla, ci ëttub sëñ Mor Talla, ci jëwriñam di sëñ Abdou Rokhaya. Ñu fas yéene yëkkati ay kàddu ci ndigalam. Kon sëñ bi daa joxe ndigal ñu soññ mbokki taaliba yëpp rek ci liggéey bi nga xam ne dañ koo baaxoo liggéey ci weeru koor bi, muy liggéeyu Cheikh Ibra Fall boo xam ne képp kuy ab Baay Fall bu weeru koor tàbbee sam xel moom des la koy fàttali, waaye sam xelan ca. Sëñ bi daal mu ngi ciy soññ mbokki taaliba yëpp, bëgg ñëpp bàyyi ko xel fépp waaye nekkit moo xam ne liggéey bi liggéeyu Cheikh Ibra la. Moom nag mooy jëwriñ ji, mi ngi nii toog ànd ak mboolem jëwriñ yi, sëriñ Mbacke Ndiaye ak sëriñ Abdourahmane Fall mi nga xam ne mooy rakam, ak sëriñ Abdou Sakkoor ak mboolem doom yi rek, sëriñ Cheikh Fall Khadim ak sëriñ Aliou Fall moom sëñ Abdou Assis ak sëñ Aliou sëñ Bassirou Fall, ñu ànd liggéey bi. Ñu soññ bokk taalibe yi nga bokk kër sëñ Mor Talla, ñu fas yéene ànd ak sëñ bi lépp loo xam ne nii warteef la ci liggéeyu Cheikh Ibra Fall bi nga xam ne liggéey bu rëy la, ñu ànd kook sëñ bi, di ñaan sëñ bi yàgg fi lool te wér. Ñun ñëpp nañ laxasaay fas yéene ànd ak moom te xam ne liggéey bi moom lépp lu ci waay def rek danga ci daje ngërëmu sëñ Touba, ndax ndigal la loo xam ne sëñ Touba moo ko joxoon Cheikh Ibra Fall. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp te séentu ñëpp rek ñu fas yéene laxasaayu ànd ak sëñ bi, fas yéene sàkku ngërëmal Cheikh Ibra. Jërëjëf, jërëjëf sëñ Mamoun.
Kon soo ñëwee ci ëttub sëñ Mor Talla di jël si ndogu yi, da ngaa baax ñëw di ko jël si. Waaye boo xesee dem kër sëriñ Cheikh Jëmb Fall, xalif général de Baye Fall, mel na dem nga ci ëtti kër Cheikh Ibra Fall yëpp, ndax sëriñ Cheikh Jëmb moo fi nekk di Cheikh Ibra. Ñu ngi koy ñaanal sa borom wéral ko te yàggal ko ba liggéey bii nga xam ne moom lay liggéey ànd koo ki rakkam, ndax sëriñ Cheikh Jëmb ci boppam mooy maam Cheikh Ibra Fall. Maam Cheikh Ibra nag moo yaatu yaatu goo xam ne ni tey garab car yi di bàyyi ko fu ne, waaye fu waay mën di liggéeyee ci ëttub Cheikh Ibra, sëriñ Cheikh Jëmb nga koy liggéeyal. Kon sëriñ Cheikh Jëmb ak ëtti kër Cheikh Ibra yëpp ñoo ngi ñaan sa borom boole leen yàggal ba liggéey bii nga xam ni Ku baax ki di Sayxul Xadiim moo ko joxoon ndigal maam Cheikh Ibra Fall, xamal ko ne ko damay am gan te bëgg ko ma teral sama gan gi. Njabootu maam Cheikh Fall yëpp maase ci loolu di ko def. Def boobee sàkku ngërëmal Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra rek la. Kon ñoo ngi soññ suñu bopp, di soññ mboolem taalibe yi, fu waay mën a nekk ak kër goo mën a yaakaar ak kuy sa jëwriñ, na nga xam ne boo yaakaaree Cheikh Ibra, bu ndigal dikkee nan ko fonk bu baax a baax. Ndax maam Cheikh Ibra Fall jëf jël la, te jëf jël ku ca bokk da ngaa war a góorgóorlu bu baax. Ñuy jullee ko war, ñi ngi jullee ko woor, waaye ñun ñi nga xam ne dañoo liggéey loo it, liggéey boobee nañ ci am pësteef ba am ci ngërëmal Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra. Kon sëñ Modou Mamoun, ñu ngi lay ñaanal télé bi, yàlla na ko sa borom jëmee ci kanam bu baax a baax a baax, ndax lépp liggéey Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra rek ngeen ci def. Kon nag loola yàlla na ko sa borom yokk, ñoom mu gën a jëm ci kanam bu baax a baax. Ëtti kër Cheikh Ibra nag la ko tàmbalee ci kër Cheikh Mouhamadou Moustapha Fall ba ci kër maam Saliou Fall moom Daaru Xufur, ba ci kër Serigne Gonda Fall mi nga xam ni moo mujj ci njabootu Cheikh Ibra ci doom yi. Ëtt kër goo ci dem rek mel na ni tàbbi nga ci kër yëpp. Kon yàlla na sa borom yàggal ànd bi te liggéey bi sa borom barkeel ko. Serigne Mountakha di Serigne Touba, yàlla na ko sa borom yàggal, ñu yàgg koo liggéeyal te lépp ñu am ci ngërëmal Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall. Ñun nag li ñu nekk daal mooy fas yéene fii di kër Sëñ Mor Talla daal, lépp lu faay di def, ku dikk da nga ñu ci fekk, ku dem da nga ñu ci bàyyi. Kon nag yàlla na sa borom dolli ñu ci xéewal bu baax a baax ba li ñu yéene ñu mën ko bu baax a baax.
Am na leen lu ci soppeeku ren, ndax dafa mel ne daaw ak ren bokk wuutee na tuuti.
Waaw.
Ndax am na lu ci soppeeku ren?
Waaw, ren moom am na lu ci soppeeku, ndax daaw ay jafe-jafe dafa amoon muy ko firtiir bi. Loola it bañ ci àggee it, ñun ci ndigal rek la ñuy wéy. Ku baax ki di Sëriñ Muntaxa moo yónnee woon ci kër yi, wax ni liggéey bi nañ ci soppiku, ndax ndigal la loo xam ne da ko fee fekkoon ay kilifaam di ko def. Kon loola dañ koy def, waaye nañu fexe ni mu méngoo ne ko jamono ji woote ñu defe ko ni. Ba daaw kër goo dem ci loo fekk gën ngaa bari, doo fekk lu weesu juróomi nit, te buñ masaa noppi it dañ koy def ci oto yi yóbbu. Biñ demee nag ba Yàlla dogal loolee jeex, jeex googee dañuy ñaan sa borom jeexal ko fi ba faaw, ba mu bañatee dellu si, ndax kër Cheikh Ibra Fall moom rek liggéey rek mooy leen war, di tudd Yàlla, fab ñam yi di ko yóbbu na ko kilifa yi daa yóbboo. Kon suñ amaatee ndigal di ko defee noonee, jafe-jafe yooyu yëpp yàlla na ko sa borom jeexal ci daraje maam Cheikh Ibra Fall ki ñuy liggéeyal, daraje ku baax kam di Xaadimu Musaa ki mu koy liggéeyal. Loolu daal mooy sëñ Modou Mamoun, mooy li ci nekk. Moom kër yi daal sant nañ baax, suñu xol seet na baax. Ni nga ko gisee fii rek ni la demee ci kër yëpp, kenn ku ci nekk daal liggéey sëriñ bi, te liggéey boobee day jëm ci kanam, waaye dara du ci dellu gannaaw. Waaw, jërëjëf.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, niñ leen ko waxee léegi rek, ànd nañu ak njabootu Serigne Momar Talla Fall, moom maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina, jëwriñ ji Serigne Abdou Fall Rokhaya, di ñaan sunu borom mu dolli ko fa yàggal bu baax te dolli ko wér. Xam ngeen ne buñ toggee ndog yi ci kër Serigne Mor Talla, muy kër Serigne Abdou Fall Rokhaya, ànd ak njaboot gi, xam nga ne Serigne Abdou Rokhaya mooy gunge liggéey bi ba bundu kër Serigne Cheikh Fall ndigal wala kër Serigne Aboum Serigne Fall, foofa lay ñaanale mbooloo mi, ñu daal di continuer rek indi liggéey bu tedd bi fii ci Cheikh Mouhamadou Mountakha. Waaye xam ngeen ne itam liggéey boobu Serigne Abdou Fall Rokhaya mi ngi ko ànd ak mboolem njabootu Serigne Momar Talla Fall gi. Waxoon naa ko, ku ci mel ne Serigne Abdou Sini moom Serigne Mor Talla, moom Serigne Abdou Sakor Fall moom Serigne Mor Talla, waaye Serigne Maam Cheikh, maanaam Serigne Baye Ndam Fall moom Serigne Mor Talla, doomu Soxna Mbène Fallo, ak mboolem njaboot gi itam. Waaye doomam ju baax Serigne Cheikh Khadim Fall di jàmbaar lool, sot na ko ci liggéey bu tedd bi. Waaye gannaaw Serigne Cheikh Khadim Fall, xam ngeen ne itam ki nga xamante ne bii mooy Serigne Bada tey di fi Serigne Abdou Aziz Fall, di ñaan sunu borom mu dal ko fa yàggal bu baax, ak Serigne Cheikh Mor, ak Serigne Abdou Salam ak Serigne Khadim ak mboolem njaboot gi yëpp itam. Waaye ànd koog nag njabootu Serigne Talla Yacine Fall moom Serigne Bassirou Fall maam Cheikh Ibrahima Fall. Serigne Talla Yacine, xam ngeen ne doomi Serigne Bassirou Fall moom Serigne Awa Diakhaté Diop moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye Serigne Bada Talla Yacine tey moo ànd ak Serigne Abdou Rokhaya liggéey bu tedd boobu ak mboolem buntu kër maam Cheikh Ibrahima ba ci seex yi nga xam ne dañoo toppoon maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina. Ñu dikk nag ànd koog njaboot gi, ñëw jébbal ko ki nga xam ne mooy Cheikh Mouhamadou Mountakha ci résidence Cheikhul Khadim bi nga xamante ne bi tey xam ngeen ne fi la Cheikh Mouhamadou Mountakha di dundale mboolem weeru koor wi yëpp, ànd koog waa Hizbut Tarqiyyah, waaye ànd koog mboolem njabootu Serigne Touba Cheikhul Khadim. Dégg ngeen xasida yi noonu, waaye di jolli ci biir fi nga xam ne mooy salle bi Cheikh Mouhamadou Mountakha nekk. Waaye dégg ngeen tam zikrullah, turu yàlla wi, njabootu Serigne Momar Talla Fall moom ñoom itam di ko yëkkati, moom itam ànd ak ndog yi. Mu mel ne daal kon lii mooy liggéey bu tedd bi nga xam ni ku tedd ki di maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina moom la fi bàyyi woon. Waaye gannaaw bi mu fi jógee, Cheikh Mourou Moustapha Fall wuutu ko. Gannaaw Cheikh Mourou Moustapha Fall, Serigne Momar Talla Fall liggéey liggéey bi ci 3 at. Bu fi Serigne Mor Talla jógee nag, bàyyi ko njabootam gu tedd gi, tey mu mujj ci loxol Serigne Abdou Aziz, wala boog mu mujj ci loxol Serigne Abdou Rokhaya Fall. Ñu ngi ñaan yàlla mu yàgg ci loxoom. Kon lii mooy li ñu leen doon toppal gannaaw bu ñu bàyyi ko kër Serigne Momar Talla Fall di kër Serigne Abdou Fall Rokhaya, ñëw fii ci résidence Cheikhul Khadim, jébbal Cheikh Mouhamadou Mountakha liggéey bi, mu boole ñoog Serigne Cheikh Mbacke Abdou Latif, Serigne Lamp Ndiaye, Serigne Mamor Mbacke di ak njabootam, bokk ak ñoom liggéey bu tedd bi, ñu nangu ndog yi Baye Fall yi ngir séddale ko njabootu Serigne Touba Cheikhul Khadim. Loolu lañ leen doon toppal tey ci ndogu kër Cheikh Momar Talla Fall. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.